Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. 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 La ilaha.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di nuyu sunu mbokk yu tedd yi ñu feggool, sëriñ Maam Lamp ànd ak ay rakkam, sëriñ Maam Lamp mu sëñ Seexuna ànd ak ay rakkam, waa kër sëriñ Mor Talla Fall moom Chérif Assane. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal bu baax, di leen sant bu baax. Sëñ Maam Lamp ànd ak waa kër sëñ Mor Talla, sëñ Assane, sëñ Moustapha Baylaat, di jébbal ci seen jëf, muy jëf ju kawe joo xam ne bàyyi ngeen xel la seen maam waxoon, muy fu ñuy sippee ay jëf, ñaar rek moo fu mën a nekk: nga ñëw ñu naw la, mbaa nga ñëw ñu xeeb la. Waaye seen jëf ji tey jii wane na ne naw nañ leen fii ndax seen jëf. Kon nag la sëriñ bi waxoon, yéen moom tontu ngeen ci, muy biñ ñëwee murid yi ñëw ak mbokk yi joxe seen bopp, mu ne dégg naa wax yi waaye jëf yi laay xaar. Yéen nag jëf ngeen. Waxoon na ne tamit yéen bi ma yenu ñëpp la tiim, kenn ku nekk am na loo ci war a yenu. Yéen moom mel na ne yenu ngeen, yéen a ngi koy yenule. Kon nag sëriñ baa ngi leen sant, di leen wax ne seen jëf agsi na te nangu na ko, te bu ko nangoo maam Cheikh Ibrahima nangul na leen ko. Mi ngi ñaan suñu borom yokk fa seen xéew li fa mu jógee, mu yokk ko te barkeel ko, sàmm leen, sàmm njaboot gi, sàmmal leen seen pas-pas muy seenu taalibe. Jërë ngeen jëf.
Di nuyu sang si fi fekk, teewal fi sëñ bi, ànd ak maam Lamp mi ñu jëbal si fi addiyee waa kër Cheikh Mor Talla Fall, mag ak ndaw, jigéen ak góor. Ñoo ñëpp kenn ku nekk da ngaa takk sa takkaayu boo dëgër, fas yéene ndigal li nga xam ni sëñ Amdi Khady Fall di xalif général di Baye Fall, di maam Serigne Fall, di sëñ Assane Fall moo ko joxe. Moo tax ñoom ñëpp ñu takk taxaw ba bu dëgër dëgër dëgër, bañ kenn bañ leen ci jiitu, bañ kenn bañ leen cee ëppale. Moo tax ñoom ñëpp ñu takku fas yéene liggéeyal maam Cheikh Fall seen maam, liggéeyal Cheikh Serigne Assane Fall seen maam, liggéeyal seen baay Cheikh Mor Talla Fall.
Ak sëñ Cheikhouna Fall mi nga xam ne moo jiital tey jii sëñ Maam Lamp Fall mii. Fekk leen fi yéen ñii di leeru Sëriñ Assane Fall, di leeru sëñ Amdi Khady Fall. Ñu ngi leen sant bu baax, di gërëm baax. Addiyee nag dañu tàmbali rek, waaye nag noppeegul nag. Sëñ bi nee na daa tàmbali waaye noppeegul. Waaw, tom daa tàmbali waaye noppeegul Fall. Ñu ngi sant bu baax Fall.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.